Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey jii bii mooy sunu ñaareelu jotaay ci xasida gi di faaza allazina ala siyaam. Ñoo ngi war a tàmbale fii di saida xaalixul wara li saaimin fi ramadaana bi ridaul xaaimin. Sëriñ Tuubaa nee na shahida seedana kan moo seede xaalixul wara, Yàlla mi aji bind mbindeef yi, ñan la seede jëm ci ñoom li saaximiin ñeel way woor ña fii ramadaan ci weer koor. Ana lum leen seedeel? Bi ridaaw ci ngërëm, ci làqu ngërëmal sunu boroom alxaaimin ña di way taxawal guddi ya di ko dundal ci ay naafila. Nee na dig na leen, Yàlla nee na dig na ñi nga xam ne dañoo fonk weeru koor, di ko sàmm, di ko woor, waaye di taxawal guddi ya ngir sàkku tuyaaba ya saa boroom subhaanahu wa taala. Ñoom sunu boroom dig na leen ne danañu am ngërëmal, danañu am ngërëmam, te ku ne xam ne ne ngërëmal Yàlla lu jafe la. Kon képp ku jëfe lii te am ngërëmal sa boroom ci weeru koor, mat naa jëfe ngir jëm Yàlla subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na ni man xaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu maa fi taqaddama min zanbi. Képp koo xam ne weeru koor danga cee taxawal dundal ci guddi sa kem kàttan te gëm Yàlla rekk moo ko lal ak sàkku tuyaaba saa boroom subhaanahu wa taala jéggal la say mboole mi bàkkaar. Nee na ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor boole ci di taxaw guddi ya ngir sàkku ngërëmal Yàlla saa boroom, dig na leen ne danaa leen jox ngërëmam, dig na leen ne dina leen jox ngërëmam. Kon xibaatu xum seeni may ñoom gaa yooye waraafiya aji lëw la, aji gudd la tërëy xindal ilaahi fa buur ba. Ñoom seeni may may roy la fa Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Mën nga koo bañ a xam fii ci àdduna nag, ndax ñi àdduna mel ak ñi ma tëddoo, mën ngaa bañ a xam may yooyu ndax sunu borom may na la ko am déet. Su ko defee téere yi nga xam ne xasida gi da ciy bari yoo xam ne yàq yi day bari lool. Su ko defee képp koo xam ne sa téere da nga caa gis xindallaahi rekk, nga xam ne xindal illaahi la, ndax boo demee ci xindal boo, ndax boo defee xindallaahi woy wi day dugg ci wala xarud. Xarud ñu jàng xarud xam nañ lii may wax. Kon xibaatuhum indal illaahi waraafi waraafi xibaatuhum indallaahi waafira Waaye boo ne xibaaduhum indallahi waafira, mën naa xaw a doy waar lool. Kon xibaaduhum, seeni may, waafira, aji law la te gudd, xindal illaahi, fa buur ba, naalu am nañu almuna mébét ya, fii darajatil axira, ca darajay ëllëg yowma xiyaamatu akbar, te darajay bis penc, bis penc ma nga xamante ne mooy bis bi mujj. Yàlla dana jox na leen cër yu rëy, jox na leen ay may yu rëy, te bu ëllëgee yowmal xiyaam lañ doon mébét mooy daraja ju kawe. Wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila yowmal xiyaam. Fala daraja yu mag yi nekk. Nee na su boobaa daraja ji, daraja yi yooyee sunu boroom dana leen ko jox ci ba muy doy sëkk seen diggante ak moom. Kon rudda tagates na wala dolles na xasaabu naari, mbugalum sawara dañ nañ ko li xayrihim, mu jëm ci ñeneen ñu bokkul ak ñii may bëgg wax, ñi nga xam ne dañoo sàmm koor di ko fonk ko dundalaat. Sunu boroom dig na leen ay xéewal yu doy sëkk ëllëg yowmal xiyaamat akbar. Waaye ñu dul ñoom nag, sunu boroom dàq na leen, jël mbugalum sawara jëme ko ca ñoom. Kon rudda delloos na, rudda delloos xasabu naari, mbugalum sawara, li xayrihim, ñu bokkul ak ñuy fonk weer koor, bi xayri dirhamin, ci lu dul dërëm wala dinaar, du càgginik benn dinaar. Ñii daal amuluñ njëriñ Yàlla, amaluñ njëriñ weer koor, dunu dundal guddi ya, dunu woor bëccëg ya, duñ ci dépense seen alal. Ñoom duñ am dara lu dul mbugalum sawara rekk. Loolu nag Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mbugalum sawar rekk lañ leen fayee. Kon bu ëllëgee Yàlla nañu ci Yàlla musal. Duñ am dara fa Yàlla, ndax Yàlla daf leena jaralul dara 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 ba tax ñu koy jëfal. Kon rafaahum, yëkkati na leen araafihu, Yàlla mi aji yëkkatee ja, bi Ramadaan, ci weer koor, ñoom gaa yi di ko fonk. Nafaxahum, jëriñ na leen anaafiqu, Yàlla mi aji jëriñe ja, bi salawaat, ca julli ya. Xam nga weer koor ñaar la seddali ko: bu dee bëccëg yi dangay woor, bu dee guddi ya nga di ko jullee ko naafila. Yàlla nee na day yëkkati seeni mbir way woor ñi. Képp kuy woor day yëkkati seeni mbir ci bëccëg yi ci weeru koor. Guddi gi nga xam ne dañuy taxawal di ko naafila, sunu boroom defal leen ci ay njëriñ, te Yàlla rekk mooy mën a jariñ. Kon madda tàllal na lahum ñeel leen albaax yi, Yàlla mi aji des munan nufoosi, mébét ya, Mi bi ci bakkan ya la seeni bakkan bëggoon, sunu boroom jox na leen ko. Lañ bëggoon mooy ku woor ba ngoon jot, nga xam ne sonn lool, bëgg naan lu sedd, bëgg a jëfandikoo yëfu joxaane joxaane yooyu. Sa mbokk yi, sunu boroom nag daganal na ko ci yow, waaye nag bu ëllëgee yowmal xiyaam, lañu bëgg foofu mooy dugg aljana ak xéewal sunu boroom tabaraka wa taala, te bu boobaa sunu boroom dina leen ko jox ba mu doy sëkk fa yéen. Albaax yi, Yàlla mi aji des mi nga xam ne zul arab yi mooy boroom suuf yi, asaq yi ya di boroom juróom-ñaari wattibaay ak dëyaale ak asamaan ya. Yàlla mi nga xam ne moo moom asamaan wi, moo moom juróom-ñaari suuf, bu ëllëgee dana leen defal la seeni bakkan bëggoon te di ko mébét, te fekk fii ci àdduna la ko tàmbali woon, waaye dafa fekk mënee su leen koo gis ba di ko xam. Kon mbokk yi, weeru koor mi ngoog, muy lu am solo lool, ji luy jëriñ jaam bi waxtu wu ne, saa su ne. Waaye képp ku ko def te Yàlla rekk tax, da nga dajeek mboolem njëriñ yi suñu boroom tabaraka taala wax, te Sëriñ Tuubaa bind ko ci xaside gi. Kon seen bind tey foofu ñi ngi ko fay yemale. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abo Madiyana Souhaïbou Soxna moo nekkoon ci kàddu gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.